Ñu des ba tey ci wàllu nekkini askan wi. Ki nga xam ne moom mooy jëwriñ ji yor wàllu décentralisation yëkkati ay kaddu, xam le na nag ngir wàllu tabbuku délégation spéciale yi, nguur gi da cay jël dogal bu bees, mooy waxtaan ak askan woowule balaa ñu leen di yóbbul benn délégation spéciale ngir moytu jiixi jaaxa. Lu andi woon jiixi jaaxa ci biir askan wi mooy avion biñ ne woon dina daanu ni ki 18 ci weeru juillet ca booru université. Loolu nag tax na ba ca cité Claudel wala boog cité Aline Sitoé Diatta ex Claudel, foofu la nag ñu bëri ci étudiants yi teewuñu fa ndax dañoo gis ne jafe-jafe yooyu lañ doon daw. Ñi nga xamante ne si ñoo nekk ca bërëb ba nag, seen doxalinu naataangoo yi rafetlu wuñu ko ndax nee nañu nit mënulaa wax ne lii dina am ëllëg rek nga tënku ci daal di fàtte buur bi Yàlla sa borom. Daniel Diouf ak Ibou Diouf teewoon nañu fa waxtaan ak ñoom.
Restaurant bi fii ci résidence Aline Sitoé Diatta mu université Cheikh Anta Diop, midi dafa daan fekk mu fees ak nit. Bañ fi jaaree nag, la fa woon ci mbooloo takkuwuloon lool. Waa restaurant bi di ko firndeel.
Effectivement, nit ñi gën a wàññeeku par rapport à hier, parce que actuellement nous sommes à midi, presque à midi moins 10, uniquement benn porte mooy fonctionner. Waaye par rapport à hier, hier on avait ouvert les deux portes quoi.
Ak lu xibaaru seetkat bi di law ci bërëb bi, terewul étudiants yi teew si fii ci université bi. Ñenn ci ndaw yañ fa fekk bëgguñoo gëm waxu seetkat bi.
Sénégalais yi, lu leen dal, ñoom dañoo gëm Yàlla waaye wóoluwuñu ko. Fii kenn mënul gis avenir lu dul Yàlla. Yàlla rek moo mën a wax fii sa avenir.
Je pense croyance la rek, kenn ku nekk ak niveau bi nga ci am. Man personnellement, man du ma ko def. Personnellement du ma ko def parce que dama toog di xaar daal, parce que su xoolee naufrage bi am ak drame yi ñuy wax yëpp, du loo xam ne dañ koy préparer à l'avance, mais dafa doon loo xam ne day ñëw dal ci kaw askan wi. Su dalee ci kaw askan wi, bon, mbetteel lay doon. Donc je pense que drame aussi suy ñëw, nañ ko wékk ci kaw Yàlla rek, mais pas ay gisaane yoo.
Gëstukat bi ñu taataan ay kàddoom foog na ne li dëggal xibaaru avion bi du leneen lu dul li sénégalais yi gëm xërëm. Journaliste yi itam kenn demul ñu des.
Dëkk bi léegi, de plus en plus nit ñi yi ñuy gëm du affaire yu sensé, ay affaire yu xërëm la ñu gëm, ay affaire ay gisaane, te lu ñu wax rek pour ñoom dëgg la daal, du ñu sax jéem a analyser dara. Yi si gën a bari nag, journalistes yi quand même ñoom ñooy tax affaire bi yokku, parce que ñoo koy génne si journaux yi, te nit ñi lu ñu dégg si journal wala ñu dégg ko si rajo dañuy wax ni dëgg la, parce que noonu la nit ñi doxee daal.
Étudiants yi ñu fekk tey ca université Cheikh Anta Diop, tiitaange feeñul ci seen kanam. Avion bi di doon romb sax ci kaw faculté médecine taxu leen a tiit.
Ginnaaw université, ñu dem ba Mali. Foofu la nag 21 ci weeru mai bi ñu génn, ki nga xam ne moom moo nekkoon njiitu réew mi di Dioncounda Traoré, ak cong dafa amoon jëm ci moom ba jural ko ay jafe-jafe yi wërgu yaram. Suñuy nattaangook Barka Ba ak Xaali Ndiaye demoon nañ fa daal di daje ki nga xam ne moom la ñu joxoñu baaraamu tuuma ci cong googule. Mu ngi wuyoo ci turu Boubacar Boré. Ñu ànd ak ñoom seetaan.
Ngóor si ngeen di seen moo ngi doog a génn kaso, di wuyoo ci turu Boubacar Boré. Dañu ko tuumal ne moo sooke congu gi naroon faat président transition bu Mali, Dioncounda Traoré. Waaye njiitu yore woloton dàkk na tuuma jooju ba mu set wecc.
J'ai été arrêté que j'étais source.
Jàppoon nañu ma fi, ñu ne damay yee fitna. Ñu jiiñ ma fi tamit ne dama agressé Dioncounda Traoré. Ba ñu eggee ca palais ba, gis nañ ne kaaraanga gi dafa dellu gannaaw. Ba may yëg coup d'état bi, daf ma fekk ci ab interview. Ba ma laajee militaire bi nekk sama wet, daf ma ne Dioncounda la ñu rey.
Le président a été tué, il y a ceci et cela.
Ci gis-gisu Boubacar Boré, président Dioncounda Traoré mënul faj jafe-jafe yu Mali di jànkonteel.
Dioncounda a été ministre de la
Dioncounda Traoré nekkoon na fi ministre de la Défense, nekkoon na fi tam lu yàgg ci Assemblée nationale. Kon waroon naa mën a def dara pour Maliens yi. Même coup d'état gi mënoon na kaa moytu. Boo xoolee sax, moom mooy ki njëkk a wax affaire coup d'état. Naxoon na fi ne Mali mënut a ñàkk am coup d'état ci situation bi ñu toll. Loolu sax la mujjee woon a wax balaa coup d'état bi di am. Tey gii nag, Dioncounda mi mu ngi mel ni rek moom mooy profité ci coup d'état boobu man pour mën a toog ci nguur gi. Deful dara ci li mu nekk ci nguur gi yépp pour Maliens yi. Du moom moo mën a génne Mali ci situation bi mu ne.
L'homme de la situation.
Ak rëbëjooj ji xew Mali, seetlu nañu ne ay kàddu yu ñagas ñoo ngi wéy di jib, mën indi fitna ci réew bi ñu xamee woon réewum jàmm.
Jaajëfal Barka Ba ak Papa Khali Ndiaye. Ndeye Fatou Bakk ba daanu na li fi ruuse woon ci xibaar jeex na, xanaa ñu xaraat Mamadou Mouhamed Ndiaye ak yaatal gi.
Mamadou Mouhamed Ndiaye dina ko yaatal ci kanam tuuti, wante astu dafa am benn nouvelle bu neex comme ni nga ko waxee, muy rek renflouement wu bateau le Joola bi nga xam ne boobu ba léegi ñi ngi koy mbébét.
Renflouement bi boobu ba léegi ñu ngi koy mbébét, te comme li ñuy wax, nit ki lu nekk rek da nga koy natt ci sa bopp, ndax dafa tiis saa su ne boo jubee géej nga xalaat ne ci biir géej gi kat, ci benn biir bateau, ci biir fond géej gi, sama néewu doom ma nga fa, sama yaxu doom ma nga fa, wala sama leneen loo xamante ni si bokk na ci sama njaboot mu nga fa. Dafay nekk saa su ne tiis boo xam ne du denc ci yow, dafay sax saa su ne. Kon bu ñu jëlee dogal ne dañ koy renflouer ngir permettre néew yooyu yëpp ñu am nu ñu doxaleek moom ba daal di leen di may anam goo xam ne moom moo gën a rafet. Naam sax du yomb bu ñu génnee bato boobu, du yomb ci njaboot gi, du yomb ci kenn, mais comme ñoom ni ñu ko waxee dina leen permettre ñu daal di naam sax bu seen tiis jeexul, waaye ñu daal di am loo xamante ni si moom moo leen di dëfal bu ñu duggee biir géej. Naam seen xel dina dem ci seenu njaboot, waaye dinañ xam ne njaboot googule kat xëy na seen yax ma ngay sedd feneen.
Mu nekkoon ñaxtu yoo xam ne ñi bokkoon ñi ci ñi ñàkk ay bakkan ci bateau le Joola yàgg nañ ko ñaxtu. Mu mel ne nag dinañ mën a def définitivement le deuil, te mu nekk nouvelle bu xam ne du ma ne sax nouvelle bu neex, ndax bateau le Joola moom nouvelle bu neex amu ci, tiis la, munu cee ànd, wante au moins buñ ko renflouer dinañ mën a def le deuil définitivement. Publicité moo jot.
Waaw Kebs, comme première partie bi jàll na.
Mais balaa publicité bi di jeex, Marie Christine.
Xanaa plat bi.
Dafa mel ne yow koor gi dañ ko bëgg, dañ ko war a anticiper. Parce que plat bi mënul fexe ba ñëw, waaye dafa mel ne nag ñor na.
Maa xalaat sax xela si nekk ak xelu bi xelu asumben. Plat bi bu ñëwoon tey dina ma jaaxal man.
Ñor na, yakkal.
Mais bon, mujj na baax.
Waaw, ñor na, déggoo li ma la wax, yakkal.
Ma la yow tamit nag.
Yakkal, yakkal, ñor na.
Waaw, kon nañu ànd ak suñu chef cuisinier Abdoulahat Niang mu toggoon ñu lii di poulet farci à base de ñebbe.
Ah, bonjour, ñi ngi ñëwaat indil leen beneen plat, poulet à base de ñebbe. Donc ku ko bëgg def, da ngay wut courgette, carotte, poireau, oignon, ail, un peu de beurre, un peu de crème liquide, un peu de persil, poulet, ñebbe, patate douce et œuf, aubergine, tomate.
Boo lekkee ba suur war ngaa gërëm, war ngaa gërëm ñi dugg ci waañ wey, waañ wa tàkk na. Boo lekkee ba suur war ngaa gërëm, war ngaa gërëm ñi dugg ci waañ wey, waañ wa tàkk na. Boo lekkee ba suur war ngaa.